كان إلهي بالمناجيات وأبدا أهنا يديناتي دلال علماء والأولياء ما لا يزال القوة وأولياء قصيدة فاقت خسائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مهجلة كل ملك كان مناسيا واسع الملك. ما تواجه النصارى الله لأبي لا إله إلا الله. ما تواجه النصارى الله لأبي لا إله إلا الله.
Sindaco per non essere presenti qui oggi. Ha avuto l'onore e il piacere di dare il benvenuto alle vostre autorità politiche e religiose questa mattina in comune, ma oggi pomeriggio per impegni inderogabili non ha potuto presenziare qui. Cercherò di pensare con la sua testa e di dirvi in due parole quello che vi avrebbe detto lui. Quest'anno questa giornata è una giornata particolare, nel senso che quest'anno ricorre il 10º anniversario della nascita del nostro centro culturale nel comune di Pontevico. Culturale e religioso, scusatemi perché so che ci tenete, culturale e religioso. La nascita di questo centro è stata, e lo è tutt'oggi, per noi tutti un'opportunità di crescita non solo culturale, ma anche a livello umano. Abbiamo imparato la vostra filosofia di vita, basata soprattutto sulla preghiera, sulla pace e sul lavoro. In questi 10 anni insieme abbiamo fatto tante cose, ma tante ne rimangono ancora da fare. Sono comunque certa che continuando a camminare fianco a fianco come abbiamo fatto finora, riusciremo a farne ancora tante. Concludo dicendo che la mia presenza qui sta a sottolineare l'importanza che noi tutti pontevichesi diamo a questa giornata, che sentiamo un po' anche come la nostra giornata.
È un'unione feste da Pontevico, quasi ogni anno frequentato, quasi. Sono, tanto per dire in poche parole, Senegal sta insegnando essere insieme, organizzare, stare uniti. È molto importante questo insegnamento, molto importante per noi immigrati di altri paesi. È molto tieni in mente ognuno di voi. Io nato a Colombo come Dakar o come Touba o come San Luis. Mio paese si chiama Sri Lanka come Dakar. Io ho avuto fortuna venire a vostro festa, parlare, comunicare con voi. Questa mi sembra è una grande privilegio a me e una grande fortuna a me. Io non vado a dire nomi dei miei amici, quella che è stato fianco, quella che ha lottato per documenti, per parità, per avere diritto. Quindi non vado a dire nomi e cognomi, però i miei amici sono davanti di me. Grazie comunità, anche questa volta riuscito a stare insieme. Grazie.
Dai taatini albusaro ya Mustafa Yaa Rasulallah, ku sopp yaa Rasulallah, yaa Rasulallah, yaa wasaru. Salaam alayka bi taslimin bila adadin man jaadali bika daarayni yaa basaru. Yaa mujtaba, yaa imaamal mursaliin mahan, yaa man li xidmati ma yasabtadiru. Salaam alayka bi taslimin bila nafadin man la sharika lahu bi tasmiya tadiru. Salaam alayka bi taslimin bila kadarin man jaadali bika fi daarayni ya basaru.
Yi fi teew yépp, mbokki taalib yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm. Loolu yépp ñu jiital ci muy Sëriñ Maam ak mboolem mbokkam yi nga xam ni ànd nañu ak moom bis bi di ko dundal si te jëmmi lislaam rekk tax. Kon ñu ngi koy dalal jàmm, di ko nuyu ci turu mbooloo mi yépp, di ko siyaar ci turu mbooloo mi yépp, di ko xamal ni ko jamono ju ne fu nu toll ñu ngi fàttali ko waajuram wu sell wu tedd wi nga xam ni lépp moo ko waral te doon ko def ci ndigalu magam ji muy Seex Saalihu Mbakke. Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Kon ñu ngi koy xamal ni ko liggéey bii bi ñu ko dooree ak tey bés bu ne ak yokku rek lañ ciy gis. Kon ñu xam ni nun taalibe yi am na lu nu war na noo xàmmee it bu baax, ndax bis bii bisub lislaam yépp la, bisub murit yépp la. Waxuñu ni Brescia moom moom bis bi, xanaa kay li Seex Abdul Ahad waxoon ci màggalu Tuubaa rek moo ci nekk, wax ni màggalu Tuubaa moom nun ñii féete Tuubaa sëriñ bi danoo taw feexal rek ñu dañu fi fekk. Kon war na noo am ngorug dalal gan ñi, teral leen, génn seen suñu làkk suñu néeg jox leen. Kon liit moo nu dal fii ci Brescia. Kon bis bi sunu borom dafa dogal rek mu ami fii ci Brescia, waaye nañu xam ni taalibe yépp ñoo ko bokk. Fu waay mën a nekk te wuyoo ci turu Seex Ahmadu Bamba, bis bii sa bis la. Foo ci yem yaa ci yemale sa bopp, fu ci waay yegg itam yaa ci yeggale sa bopp. Ñu ngi ñaan at mu ne ñu gën koy fekke at yépp, te ni ko sëriñ bu bëggee muy dundal ko ci lislaam, ñu bàyyi ci xel, ndax dundal lislaam rekk moo taxoon mu sos ko. Bu nu topp mukk aada ba fàttali taxoon bis bi jóg. Soññee na ko ba tàyyi, ki nga xam ne moo ko fi teewal di sëriñ Maam Mor Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ba lépp lu mu yéene ci liggéey boobu sunu borom may ko kartan ba mu jëfe ko na mu ko bëggee te mu ànd ko taalibe yépp. Kon moom it loolu rek moo ko yëkkati, lislaam rek moo ko yëkkati. Kon ñu ngi ciy woo, di ci soññ sunu bopp, di ci soññ mboole mbokki taalibe yépp ak fu waay mën a nekk, réew mi ak bitim réew, fu mu nekk rek, foo ci yem yaa ci yemal sa bopp. Loo ci xamul itam, loo ci laaj dañ la ci xamal lépp loo xam ci lañ nekk ak suñu kër lay kartan. Tàllal nañ loxo ñépp it, koo xam ne am nga ci xam-xam boo xam ni ëpp na fi ñu tollool, ñu ngi ñaan nga ñëw fi ñu bokk waxtaane ko, ndax mbirum ñépp la. Kon loolu ñu ngi koy soññee di ko wax ñépp ci turu mbooloom Brescia ñi nga xam.